Ba Momar duggee ci biir kër gi, yaramam tàmbale woon di diis, mu meloon ni ku sibiru, taayaloon lool. Ba mu duggee ci saal bi, boppam nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Ay bëtam wexoon xàtt, mel ni lu ñu këppoon kaani. Wante tamit yaram bi di metti, mu nekkoon di souffrir. Mu meloon ni daa am safara gi nekkoon ci biiram di ko lakk. Mu jàppoon boppam, xamul woon lu ko dal. Si noonu Ilimaan yéegoon ci suuf di yuuxu. Xarit bi Momar doon ko wax naan ko: "Lan moo la dal, mon frère?" Wante waxtu yooyu Ilimaan lenn rek la gisoon, muy génn kër ga. Mu meloon ni daa am ay jinne yu ko doon dàq. Moom këram gi nga xam ni dafa waroon nekk bànneex ci moom, mu soppeeku woon nekk bërëb bi koy souffrir loo. Elimaan jékki-jékki di daw daw yu metti, génn kër ga, dugg ci otoom, taal ko, dem yoonam. Momar mi ngi taxawoon ci balcon bi di ko xool, amoon mbégte lool. Teg si di wax ci xelam naan: "Léegi wóor na ma ni kër gi maay boroom." Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Elimaan ñëwaat ca këram googu. Mu foogoon ni li ko daloon noonu changement de climat bi la woon, li mu gëjoon ci réew moomu di Sénégal la. Wante bés boobu ba mu duggaatee ci biir kër gi, mettit gi mu doon sentir gënoon a am doole. Teg ci téye yaramam bi yëpp. Ay bëtam doon metti metti gu jéggi dayo ba mu foog ni sax dafa gumba. Mu meloon ni ku ñu dugal ci fuur. Yaramam mel ni da doon tàkk. Mu nekkoon di souffrir ci këram gi nga xam ni moom moo ko moomal boppam. Ci noonu mu téye boppam, jékki-jékki yuuxu ca kaw a kaw. Góorgóorlu jóg taxaw, daw génn kër ga, duggaat ci otoom, taal ko, dem yoonam. Elimaan ba mu yegsee ci appartement am, mettit gi mu doon yëg dañoon na. Mu toog ci saal bi, boppam mel ni luy tourner. Soxnaam di Xujja gis ni moom yaramam neexul. Wante saay su ñëwee di ko laaj, daf ko daan wax naan ko: "Dara jotuma." Ba pare saay su soxnaam daan ko laaj kan la ñuy dem tuxu sunu kër gu bees ga, Elimaan daf ko doon tontu naan ko bés bu ko Yàlla tuddee rek. Xujja daan insister, sonal ko ci laaj boobu. Daan ko laaj naan ko: "Lan moo tax ñuy continuer di louer te sunu kër pare?" Laaj yu bari yooyu noonu mu ko daan laaj tàmbalee di sonal Elimaan. Loolu taxoon mu meroon lool, fas kanamam, tontu ko ne ko: "Wax naa la ba tàyyi, bul ma laajati ay question ci kër googu." Ba mu ko waxee lool, mu xool ko, fixé ko, ñàngal kanam gi. Kii di Ndey Xujja mu jaaxle woon lool. Wante tamit di xalaat, di wax ci xelam naan: "Kii lan moo ko dal nii? Li muy wax nii amul benn sens. Ak ni mu sonnee woon ci këram gi, yàqamte ko woon gis. Saay suñ daan def appel vidéo, kër ga lañ daan waxtaanee. Ay rêvam yépp foofu la ko wekkoon. Kon lu tey doon ba bëggatul ko wax dara ca kër ga?" Soxnaam soosu, question yim doon laaj ci xelam sonaloon ko lool. Mu nekkoon di ci xalaat bés bu sàkk, wante xamul woon lan la. Loolu taxoon mu jaaxle, xamul woon lu muy def. Elimaan ci côté mënul woon expliquer soxnaam dara, ndaxte waxtu yooyu xamul woon lan moo ko arrivé noonu. Nan la mën a expliquer soxnaam naan ko këram gi mu moomal boppam bëggu ko? Saay su fa duggee day mel ni daf koy dàq. Moom bëggoon naa expliquer Xujja lu xew, wante xamul woon nan la ko koy waxee. Loolu taxoon mu defoon tekk noppi, teg si di ko wàññi pour mu bàyyi waxu kër gu bees googu. Ci même waxtu yooyu, Momar mi ngi toogoon ci saalam bu luxe. Mu amoon mbégte lool, nekkoon di ree. Teg si naan ñëw na fi ñaari yoon, génn daw dem yoonam. Mu kontaanoon lool ci liggéey bi mu def noonu. Wante ni muy toogee noonu di xalaat, mu jékki-jékki tàmbale woon di tiit. Mu doon xalaat ci xelam naan instant yi liggéey bi jàpp na, wante est-ce que dina yàgg? Léegi su junne yi bàyyee Elimaan ñëw ci moom nag, lu muy demee? Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Elimaan xalaat gim doon xalaat këram googu dañoon carrément ci xelam. Mu meloon ni xelam dañoo effacé woon ni kër gi moo doon borom. Rêveetu ko. Xelam yeneen business ñoo ci nekkoon. Bëggul woon sax ko wax lu jëm ci këram googu. Soxnaam soosu di Xujja, loolu jaaxaloon ko lool. Foo ko fekk mi ngi toog waaru woon, di wax ci xelam naan: "Nan la nit mën a defaree kër gu rafetam gu luxe, bàyyi ko keneen mu dëkk ca di continuer di louer?" Moom Xujja fu mu toog loolu rek la doon xalaat. Mu amoon benn bés, Elimaan ñëwoon ba ci soxnaam ne ko: "Kër gi ma doon defarlu mujj naa ko may sama xarit bi Momar. Su ma demee ba ci kanam dinaa defar benn kër bu ko gën a rafet fuuf." Ba Xujja déggee lii ni mel, mu gënoon a jaaxle. Defoon tekk, jàkkaarloog jëkkër ji, fixé ko. Mu jekki-jekki ne ko: "Kër gi la Momar defaral ngay wax de?" Mu ni ko: "Yow lan ngay wax nii? Kër gi nga xam ni yow yaa fay brique par brique, sonn ci lool." Moom lim doon dégg noonu mënu ko woon a gëm. Wante soxnaam xamul woon benn affaire, muy liggéey biñ ko liggéey noonu dafa mel ni dañoo effacé xelam, effacé rêve yi mu amoon ca kër ga, wante tamit effacé wàlle bépp projet bi mu waroon a def foofu. Boroom kër gi nekk locataire, wante tamit ki nekkoon locataire dem ba moom kër ga. Bañ ci tegaate ay at yu baree bari, Elimaan, jabaram ak ay doomam ñi ngi ci appartement bi ñu luwe.
Këram bi mu may xaritam bi Momar mi ngi gën di rafet, di gën di luxe. Momar nekkoon transporteur bu mag a mag, yoroon ay entreprise u taxi, teg si yoroon ay oto yu bëree bëri. Mu amoon alal loolu, wante tamit amoon daraja. Nit ñi joxoon ko cër, wante tamit ñeewoon ko. Nit ki nga xam ni moom moom kër ga waroon na dëkk foofu. Mu nekkoon di taxawaalu ci mbedd mi, sori kër ga loolu di ko xool. Wante tamit chaque 4 weer mu génn appartement am dem luwe beneen. Parfois Momar woo ko di ko won ne xaritam la, fàttewu ko benn yoon, naan ko: "Mon frère, mi ngi bëgg a yàgg de, kañ ngay ñëw jël si sa kër gi?" Wante Eliman daf ko daan tontu naan ko: "Frère, kër gi soxlatuma ko, bëggatuma ci dara. Jëlal, may naa la ko ci xol bu sedd guy. Na mel ni cadeau bi ma la defaral la. Bul am dara looy xalaat, ndax dinaa defaraat beneen ci lu yàggul dara." Momar saay su daan dégg kàddu xaritam googu, su daan coupé téléphone bi, da daan am mbégte lool di ree rek. Liggéey gi mu liggéeyoon xaritam bi jàppoon na ba mu mujjee jël kayitu kër gi jox ko ko, may ko ko ci xol bu sedd guy. Momar instant yooyu ñu toll woon amatul woon li muy tiit, ndaxte jotoon na kayitu kër gi ba def ko ci turam. Bañ ci tegaate ay 7 at yooyu, Momar amoon alal lool. Moom ak soxnaam Daba ñu doon dund ci bànneex. Ku ci nekk doon gérer sa côté say business, ba pare kenn yabu leen woon. Ñu amoon lépp loo mënti xalaat, wante amoon na lu soppeeku woon ci ñoom. Momar alal gi mu yoroon noonu, bari gi mu bari woon taxoon mu soppeeku woon. Mu nekkoon nit ku bari caprice, wante tamit xamadi woon lool. Moom mi bëggoon soxnaam lool ba daan déglu ay conseil am, daan ko aar, daan ko jàppale ci ay mbir yu baree bari. Mu dem ba nga xam ne talatu ko, wante tamit joxu ko woon cër. Saay su guddi daan jot, mu daan dem di fanaan ci ay boîte de nuit, nekk ci digg jigéen ñi di naan ak ñoom sàngara, di def naka sudul noonu ba xaaju guddi mu doog a ñibbisi. Daba mu nekkoon soxnaam bi nga xam ni daf ko bëggoon te Yàlla rek a tax. Ba muy metti mu nekk ci côté muñal ko lu baree bari. Léegi mu toog ca kër ga jaaxle loolu, mel ni taqandeer. Jëkkër ji respecté tu ko, yuuxu suba ngoon yi, saaga yi, parfois sax mu yëkkati loxoom te ko ci kawam. Mu amoon ci benn bés Daba toogoon ci kër gi jaaxle woon lool di xaar jëkkër ji. Waxtu yooyu nga xam ne ay 1 heure du matin moo jotoon. Mu amoon benn xaritam buy liggéey ci benn hôtel, woo ko ne ko: "Tey sa jëkkër dafa ñëw ci sama hôtel bi may liggéeyee, te dafa nekk ak jigéen ci biir néeg bi, amagum na fi lu ëpp 30 simili." Daba ba mu déggee loolu mu amoon lu ko metti lool, teg ci tamit mu meroon lool. Mu dugg ci otoom dem directement ci hôtel ba. Ba mu yegsee ci hôtel bi bañ wan ko néeg bi mu ne, mu gis jëkkër ji toog ci benn fauteuil moo gelam. Ñoom ñaar ñëpp ñu nekkoon di ree di naan sàngara. Daba jàkkaarloog jëkkër ji pour mu expliquer ko lu xew noonu, wante tamit di xaaraale pour mu jéggalu ko. Momar ba mu ko gisee tàmbalee di xaqataay ci kaw a kaw, wante tamit yamul woon ci loolu. Mu tàmbale woon di ko xasa ko saaga ci kanamu gel bi. Mu ni ko: "Aha, kon danga ñëw tey pour yedd ma. Aca tàmbaleel, maa ngi lay déglu. Yow doo dara. Mérité woo góor gu mel ni man. Danga war a xam ne léegi jëm nga mag. Mbëggeel amatul ci sunu diggante. Su ma lay xool day mel ni samay butit lay gis." Daba doon dégg xasaki saaga yu gënoon a ñaaw lu mu mësuloon a dégg ci jëkkëram ji. Xolam tàngoon jër, mu amoon lu ko metti lool. Mu taxawoon defoon tekk, xolam jeexoon tàkk. Amoon na envie jooy, wante mënul woon jooy ci kanamu ku jigéen ki. Ci noonu ku jigéen ki ñëw ba ci moom, poñe ko, daaneel ko, jàpp karaw gi di ko diri foofu noonu. Daba nekkoon di yuuxu, wante jëkkër ji lijjantiwu ko woon. Au contraire, mi ngi toogoon fi mu toog di reetaan. Soxna soosu nekkoon di ko dóor dóor yu méttee metti. Moom jëkkëram ji nga xam ni dañoo yàgg a xeex pour seen avenir, daan jàppalante lu bari ci seen biir. Kenn ci ñoom bëggul woon sa moroom souffrir. Tey mooy jàkkaarloog moom di ko ree, benn étranger di ko dóor. Ba pare yamul woon ci loolu. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Momar fase soxnaam soosu di Daba, ba pare génnee ko ci biti, takk xale bu ndaw gën koo jekk. Mu génnee ko ci kër gi nga xam ne ñoom ñaar ñoo xeexoon ba jot si. Moom moo ko daan jox conseil, daan ànd di reevandoog moom. Loolu noonu yëpp mel ni musul woon a am. Mu nekkoon zéro. Momar trahison moo doon daw ci deretam. Moom trahiroon na xaritu benn bakkanam bi nga xam ne ñoom ñaar ñoo fowandoo, defandoo lu bari ci àdduna bi. Wante xaritam boobu jàppale woon ko ci lu baree bari. Mu trahir ko, liggéey ko, nangu këram. Ñu ni déet waaye mu def ko soxnaam si nga xam ni daf ko muñal lu baree bari. Moom demoon na ba foogoon ni lu ko neex mën na koo def te dara du ko ci fekk. Ragalul woon dara te lijjantiwul woon kenn. Bañ ci tegaate ay tuuti weer yooyu, Daba mi ngi luwe woon benn appartement moom kese dëkk fa.
Momar lool noonu mu ko defoon mu metti woon ko lool. Bés bu sàkk mu nekk di ci xalaat te mënu ci woon dara. Trahison boobu meloon ni benn poson bu ko doon sonal ci yaramam. Mu amoon benn bés Daba jëloon benn décision. Mu nekkoon di wax ci xelam naan Momar dafa sàcc këru Elimaan ba pare liggéey ko ba mul see sax wax. Lépp li nga xam ni defandoo nañ ko maag yow dinaa ko yàq. Mu nekkoon di xalaat dem ca kër ga sulli liggéey boobu. Wante mi ngi doon ragal li ko ci mën a fekk. Wante tamit waxtu yooyu fekkoon na xolam tàngoon jër. Lenn rek la doon gis muy jëkkëram ju njëkk jooju daanu. Mu woote kër ga laaj gardien bi ba xam Momar mi ngi fa. Gardien bi waxoon ne ko dafa dem liggéey ji. Daba tontu ko ne ko soo ma bàyyee ma dugg dinaa la jox xaalis gu bëree bëri. Ba ñoom ñaar jubawee ci ay kàddu. Daba dugg ci otoom dem direct ci bërëb boobu. Ba mu yegsee mu neexal gardien bi xaalis gu bëree bëri. Ci la duggee ci biir tàmbalee di wër fu ñu suuloon liggéey boobu. Moom nekkul woon di wër wër yu metti yooyu, ndaxte xamoon na exactement fi mu nekkoon. Te tamit dara ump ko woon ci jëf jooju ñu defoon, ndaxte fekkee woon na lépp. Mu yore woon benn peel nekkoon di gas, ay loxoom di lox, pax bi li muy gën di xóot muy gën di tiit. Suuf si oyofoon toll neexoon a gas. Ba ci tegee ay tuuti simili yooyu mu gis liggéey bi. Ba mu génnee leket bi ba teg ko ci peron bi, moom ci boppam yaramam tàmbale woon di liw. Mu meloon ni benn jinne moo dugg ci yaramam, teg ci mu ko doon sentir bu baax a baax. Mu doon yëg safara gu tàng jër gu doon lakk biir yaramam. Ci noonu mu yegg ci suuf tàmbalee di yuuxu. Mu yuuxu ci kaw ndax mettit gu tar gim doon yëg ci yaramam. Mu jël ay loxoom di jàpp yaramam bi fu ne. Ay loxoom, biiram, ndiggam, ay tànkam, boppam, lépp tàngoon jër. Mu bëggoon a raam pour génn kër ga wante buuse sax mënu ko woon ndax douleur gu metti gim doon yëg ci yaramam. Mu bëggoon a yuuxu waat wante gémmiñ gi nangul woon a ubbeeku. Mu mujjee woon a banqu ci jardin bi. Ay rongoñam feesoon dell ci ay bëtam. Bañ ci tegaatee ay ñaari waxtu yooyu, Momar doon doog a wàcc liggéey. Ba mu ñëwee ci jardin bi ci ginnaaw moom it mu tiitoon lool. Mu gis soxnaam su njëkk sa tëdd ci suuf si. Mu nekkoon di jooy di woqatu woqatu yu metti, yaramam xonkoon jur. Momar fixé woon suuf si, ŋaangoon gémmiñ gi, tiitoon lool. Moom tiitul woon ndax soxnaam si ni mu mel. Mi ngi fixé woon liggéey bi, maanaam leket gi, ni mu génnee woon ci pax bi nekk ci kaw suuf si. Mu meloon ni jinne yi dañoo nekkoon di ko xaar. Ni mu taxawee noonu tiit nekkoon di xalaat. Moom it mu tàmbale woon di jël wàllam. Yaramam tàmbale woon di metti metti gu jéggi dayoo. Boppam bi doon jam comme ay puso. Safara si nga xam ne kenn mënu ko woon a gis doon lakk biiram. Moom it mu nekkoon di sentir mettit gu taratar. Ci la yeggee ci suuf sukk tàmbalee di yuuxu. Yuuxu yim doon yuuxu ku ko dégg xam ne mi ngi doon yëg douleur. Mu nekkoon di wokk yaramam bi di ko xoos, dem ba ci miir bi di diri yaramam bi foofu. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour mettit gi bàyyi, wante contraire bi la woon. Lu mu mënti woon a def affaire yi da doon gën di yokk. Waxtu yooyu dara mënu ko woon a jàppale. Lépp luy envie deñ ci moom. Soxlawul woon dara lu dul rekk mettit gi deñ. Ñoom ñaar ñëpp ñu tëdd ci suuf si nekkoon di rëccu. Jabar ji doon ko wax naan ko su ma xamoon ne lii mooma ci fekk duma ko mës a sulli. Momar ci côté mu nekkoon di wax naan lii lépp sa faute la. Lii lépp yow yaa ma ci dugal. Yaa ma doon wax naan ma foqati sa kër xarit bi. Yaa ma booleeg sëriñ bi. Yow yaay ki yàq liggéey bi. Yàq nga sama àdduna. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci wax benn kàddu rekk yuuxu nga ciy teg. Ndax rekk esprit yi niñ leen doon def noonu metti gi mu metti woon. Ñoom ñaar ñëpp xamoon nañ lu ñu defoon. Moo tax instant yooyu noonu ñu xamoon ni seen bor rekk lañ leen di fay. Ci même waxtu yooyu, Elimaan mu ngi toogoon ci saalam di xalaat leneen. Bërëb bi mu nekkoon mi ngi kalmoon lool, amul woon benn coow. Ci noonu moom it mu tàmbale woon di liw. Mu jékki-jékki mel ni daa am lu yenneeku ci moom. Yaramam ak boppam bi doon metti saay su xalaatee kër ga lépp deñ. Mu jékki-jékki xulli bët yi, muy tourné di xool fi mu nekk noonu. Elimaan jaaxle woon lool di wax ci xelam naan mais fii appartement bi la. Lan moo tax mu nekk fii boobu ba tey? Ana këram gi mu defaroon? Mu tourné gis soxnaam ne ko lan moo tax ñu nekk fii boobu ba léegi? Xolam nekkoon di yëngu. Mu wax ko ne ko ana sama kër? Ay loxoom nekkoon di lox, mu wax jabar ji ne ko lan moo ma dal nii? Mi ngi mel ni dañ ma sëfoon ay bagage. At yi nii jàll yëpp Elimaan bëggul woon kuy wax lu jëm ci kër gi. Instant yi ñu toll nii mu bëgg ku ko tontu ci ay laajam. Soxnaam moom it mu jaaxle woon lool toog fixé ko.
Jël loxoom teg ko ci gémminam, waaru woon lool. Teg ci mu nekkoon di wax ci xelam naan kii lan moo ko jàppoon. Elimaan nekkul sax di xaar ñu tontu ko ci ay question am. Mu jóg jël caabiyam jubali direct ci otoom, taal ko jëmale ca këram ga. Mu nekkoon di dawal, jaaxle woon lool. Yoon yim doon jaar mel ni lu bees ci moom, ndax rek changé gi mu changé woon. Mu meloon ni instant yooyu kuy doog a jóge bitim réew. Te pourtant yoon yooyu presque bés bu sàkk mu jaar fa. Wante temps yooyu noonu liggéey bi dafa mel ni daf ko gëlëmloo woon. Moom xarit gi mi ngi ko liggéeyoon pour mu génnee xelam ci këram googu. Wante liggéey googu presque dafa mujjoon a yàq àddunaam. Liggéey bu normal sax mënu ko woon a def. Da daan xëy suba ba ngoon di taxawaalu rekk. Doful woon, wante kenn xamul woon lan moo ko daloon. Mu meloon ni ku doon nelaw bay doog a yeewu. Moom instant yooyu ñuy wax noonu xamul woon lan moo ko daloon. Ba mu dugalee otoom ci biir, ba mu gaaree mu dugg ci biir kër gi di def visite mel ni lu koy doog a gis. Ba mu yegsee ci ginnaaw jardin bi, li mu gisoon noonu taxoon mu taxaw benn place mel ni ku paralysé. Momar ak Daba tëddoon ci gazon yi, seen yaram yi xonkoon cuur ba nekkoon di saxaar. Ñu nekkoon di wokkatu pour mettit gi deñ. Teg ci ñu sonnoon lool. Ku ci nekk ci ñoom doon yëg douleur gu méttee métti ci seen biir yaram, mettit gi nga xam ne mësuñu ko yëg ci seen àdduna. Seeni yére yi ñu soloon xawoon a xotteeku ndax rek gajj yiñ doon gajj seen yaram yi. Ñaari son rek nga doon dégg ci ñoom, benn bi mu yuuxu giñ doon yuuxu, beneen bi ku ci nekk ci ñoom mi ngi doon rëccu li nga def. Elimaan jàkkaarloo nag ñoom, jaaxle woon lool. Ci noonu yeneen souveniram tàmbale woon di wàcc si, muy su daan ñëw ci kër gi, metti gim daan yëg ci yaramam, tiit gu jéggi dayoo gim daan tiit, taqalikoo gi mu taqalikoo këram gi nga xam ni daf ko bëggoon lool. Souvenir yooyu nekkoon di taw bu baax a baax. Momar ak Daba ba ñu gisee Elimaan, ñu góorgóorlu woon def lépp lu ñu mën pour sukk ci suuf jàkkaarloo ak moom. Ex jabar ji Daba moo njëkkoon a yëkkati ay kàddu ne ko: Elimaan, jéggal ñu, ñun ñooy ñu sàcc sa alal. Momar jël kàddu wax ko ne ko: Elimaan, sama xarit, sama doomu ndey, yamuñu woon ci sàcc la dong. Ñun ñoo la liggéeyoon ba nga fàtte sa yoonu kër, def lépp lu ñu mën ba nga may ñu kër gi te tayoo ko woon. Momar nekkoon di wax di lox, wante tamit baat bi di lox. Mu dooleel ko ci ne ko: Ñu lay ñaan nag nga jéggal ñu rekk te Yàlla rekk a tax. Man dinaa la delloo lépp li nga xam ni sàccoon naa la ko, samay entreprise taxi, kër yu bari yi ma amoon, Daba entreprise yi ma ko tijjiloon, xaalis yooyu noonu yëpp yaay boroom, moomu ñu ci dara. Elimaan jàkkaarloo nag ñoom, jaaxle woon lool te gémmiñ gi. Momar ne ko: Mon frère, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu. Instant yii nii lu ñu yëg nii ñun ak Yàlla rek ko xam. Elimaan nekkoon di xalaat ci xelam naan: Kii dama ko jàppee woon comme sama frère bu ma bokkoon ak deret, bëgg ko lool, fonk ko, wóolu ko, joxoon ko bépp confiance bi ma amoon. Képp ku daan wax ci moom lii ni mel daanu ma la lijjanti. Tey moo ma trahir, effacé ma mel ni duma dara ci moom, ñàkk loo ma ay at yu bari ci sama àdduna. Elimaan jékki-jékki tourné woon leen ginnaaw, génn kër ga dem yoonam. Jëkkër ak jabar yu bon yooyu nekkoon di ko saraxu, wante Elimaan mel ni lu leen déggul dem yoonam. Momar ak Daba ñu jaaxle woon loolu, xamuñu woon lu ñuy def. Ñu décidé woon dem ci féticheur boobu defaraloo leen liggéey boobu. Ñu demoon jël benn taxi jubali direct foofu. Ci yoon wi ñu doon yëg ay mettit yu gënoon a garaaw. Ba ñu yegsee foofu, li ñu déggoon noonu dara neexu leen woon. Ñu amoon keneen kuñ fa fekkoon, mu wax leen ne leen féticheur bi génn na àdduna. Ba ñu déggee loolu, ñoom ci boppam mel ni seen àdduna dafa tukki. Ñu jaaxle woon lool, xamuñu lu ñuy def. Teg ci dem ci ki ko remplacer ne ko: Jàppale ñu nga dindil ñu liggéey bi. Instant yii nii lu ñuy yëg nii metti na lool. Loo ñu mënti laaj ci xaalis dinañ la ko fay. Féticheur bi remplacer waa ji génne àdduna ne leen: Wax dëgg fa neex Yàlla, mënuma ci yéen dara, ndaxte sama prédécesseur liggéey bi mu leen defaral noonu xam-xam bu ñuul kuku la. Sama jàng yamul foofu. Ba ñu déggee loolu ñu gënoon a jaaxle, xamatuñu lu ñuy def. Teg ci fu nekk ñu dugg fa pour dindi liggéey boobu, wante kenn mënul woon ci ñoom dara. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Elimaan woowoon benn sëriñ pour mu dindil ko liggéey bi foofu, fay ay nitu Yàlla ñu wàcceel ko fa kaamil. Këram gi setoon wecc, amatul benn jinne. Mu amoon benn bés mu taxawoon benn place jàkkaarloo na këram. Mu nekkoon di xalaat 8 at yi mu ñàkkoon. Mu daan wër ci mbedd yi di dox, xamul woon fu mu jëm. Mu doon dund mel ni étranger ci propre dëkkam. Loolu lépp lu ko waraloon mooy trahison wu xaritam bi. Mu génnee Momar ak jabaram ci kër gi, changé waat décor yeeg meuble yi, Indi soxnaam foofu, tàmbalee di fa dund jàmm ak salaam. Mamar ak Daba ci seen côté, ñu nekkoon di jaay seen entreprise yi ñu yore woon, seen oto yeeg seen kër yi. Xaalis yooyu noonu ñu daan am noonu, ñu ci nekk di ci fajoo. Sëriñ yi di leen nax, di lekk seeni xaalis ba ñu dem ba deseetuñu dara. Bunt bu ñu dem fëgg fa, ñu ne leen di leen mën a faj. Ñu yàqate fa woon xaalis gu bëree bëri, joxoon leen ay sangat yi nga xam ne ay naxee mbaay dong la woon. Ñu diwoo ci bay bëgga dee, sangoo si ba sonn, wante bés bu sàkk liñ daan yëg ci seen yaram bi da daan gën di tar, mettit gi daan gën di yokku. Teg si ñu ñàkkoon seen alal gi ñu amoon yépp. Ba seeni waajur gisee leen ak état bi ñu nekkoon noonu, ñu indiwaat leen ci village bu ñu soqeekoo, jox leen fa benn néeg ñu nekkoon di fa dund. Mënuñu woon def dara ñoom ñaar, dañ daan tëdd ci lal bi, mettit nekkoon di leen sonal, ku yuuxu ba sonn jox sa morom. Ñu tegaat ci ay tuuti weer yooyu, ñoom ñaar ñëpp ñu génnoon àdduna. Ñu fekkoon leen ci néeg bi, seen yaram bi tàngoon jër, xonkoon cur. Ñi ngi deewoon ci mettit gi nga xam ne dañ ko tegoon nit ki nga xam ne daf leen jàppee woon comme xarit, wóolu woon leen lool, bëggoon leen. Kii di Elimaan moom mi ngi woon ci këram di dund bànneex, moom ak soxnaam yëguñu woon lu xew. Ñu nekkoon di rattraper temps yi ñu perdoon, doon dund ci jàmm ak bànneex.